Ak ziar jëme ci Abdou Thiam ci technique bi, waaye it Maysa Mbaye mi ñëw tey wutu jigéenam ginnaaw bi Yacine géré journal bi. Maysa ak yéen ci penco gi. Gan gi tey docteur Mamadou Ndiaye la, directeur de la prévention, porte-parole bu ministère de la Santé. Ngeen gën ko miine ak moom ci wàllu lii di point du jour ñeel coronavirus gi. Docteur Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj, maa ngi lay ziar, di ziar Sénégalais yëpp, di ndokkeel suñu mbokk murid yi, jullit yëpp, maanaam ci màggal bi nga xam ne génn na ci ak jàmm.
Jërëjëf.
Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp aussi, di la nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, ñu ngi delloo ziar gi bu wér. Fi ñu toll ak situation du jour yi, ni ñu koy gisee fan yi, macha Allah, daanaka gars yi mën nañ la préparer sa billet ngir nga vacances nag, ndax Sénégalais yi jàpp nañ ni sonn nga ci lool, macha Allah. Wala da nga naan ñu bañ a naagu rek.
Jërëjëf El Hadj, comme ni ko waxee, di leen ndokkeel yéen tamit ci ngeen liggéey bi ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Suba gi yow tamit ci nga nekk ak équipe RFM yëpp ak maanaam sa naataango yëpp. Vraiment liggéey bi ñoo ko bokk.
Alhamdulilah.
Di aussi comme ni nga ko waxee rek. Bu bañ a naagu, gis nañ ci xam nañ am nañ ci jéego yu rëy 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 rëy. Ñu ci sant Yàlla. Di gën a nag taxawaat encore une fois pour que Yàlla may ñu jàmm ak salaam. Mun ko téye fi nga xam ne duñu mun jaar fenn.
Dëgg.
Loolu daal ci ñaan fu nga nekk nii nag. Vraiment ni nga ko waxee, dañoo ñëw ba ci ay chiffres, maanaam ay lim yu gën a néew. Xam ne jot nañ ko am ci at yi yëpp pratiquement, maanaam ci 2 at yi pratiquement ñu ngi lim yu gën a néew actuellement.
Yi gën a suufee, alhamdulilah.
Gën a suufee.
Léegi kon xeex bi gaa mu ngi ci ñàkk yi déjà, loolu moom wax nañ ko waxati. Waaye ci surveillance bi aussi, surveillance nag bu ma ko waxee mooy ci wàllu soppiku virus bi, xam naa ni scientifique yi ña nga ca, ci wàllu frontières yi également.
El Hadj, dëgg la El Hadj, yow léegi moom professeur nga ci pratiquement.
Waaw, nu nuy def comme boobaak léegi moom, keroog nee naa Awa Mbaye benn genre journalistique rek laa mën léegi, mooy daan corona.
Li nga ko waxee, actuellement surveillance bi moo ci ëpp solo. Am na solo. Prise en charge am na ci solo. Prévention bi am na ci solo, dinañ ci ñëwaat, mais surveillance bi lu am solo la. Pourquoi surveillance bi? Surveillance ci frontière mooy maanaam que variant yi jóge bitim réew la mun a dugg si fekk dañoo am ay da am dangar. Mais surtout ñu bañ a fàtte aussi que variant mun na jóge ci biir réew. Loolu aussi faut ñu xam ko. Nee nañu yuuxu mun nañu jibee fi ñu ko yaakaarul.
Dëgg la.
Jékki-jékki rek variant ñëw, parce que loolu nag li koy tere. Nañ def surveillance, mais surtout nit ñi nañu dem ñàkku ji. Dégg pour que, parce que virus bi li indi variant, entre autres li koy indi mooy que plus muy multiplier, muy am yoon di daw di daw di daw di multiplier, di tëb ci garab bi, mel ni picc buy tëb ci garab bi di dal ci garab bali. Plus muy dem di da jaar ci ay nit, plus variant di am chance.
Muy soppeeku.
Donc variant loolu moo koy indi. Mais nag su fekkee ne variant bi amul ay nit ñu bëri fi nga xam ne fii lay jaar, jóge ci diw dem ci diw dem ci diw dem ci diw. Boobaa mun nañu wax ne que variant aussi du mun na am du am. Waaye nag comme ni nga ko waxee, pour ñëwaat ci li nga waxoon. Variant yi nañ def surveillance ci frontières yi, surveillance ci biir réew mi, ne nga ci laboratoire ndax amuñu variant bi nga xam ne day biir réew mi. Mais surtout nit ñi def prévention, mooy dem ñàkku ji, comme ni ma ko waxee woon, dama koy waxaat encore une fois. Jote balaa joote. Dégg actuellement bi nga xam ne am nañu tuuti accalmie, léegi la nit ñi nag waroon daw nag wut ci ñàkk yi. Xam nga soo seetee ci deux troisième vague bi, nit ñi am na ñi nga xam ne dañoo wax ne ñàkku naa, am naa, parce que ñoom dañoo dem ba seen yaram am na lu ñu yëg, ñu daw bugg a ñàkku. Alors que loolu amatu ci njëriñ. Parce que comme seet nañu seen yaram, xam ne que am na lu leen bëgg a song, ñu dem. Loolu c'est pas bon. Actuellement bi nga xam ne dara xewul, léegi la nit ñi war a dem ci centre yi. Ñàkk ko vaccin, macha Allah, am na pour l'instant.
Ndax dafay tekki, docteur, que ni gars yi xër gi nu xeroon ci dem di rang di ñàkku dafa wàññeeku fan yi? Est-ce que du waruñu dekkilaat sensibilisation gi?
Exactement.
Xam nga Sénégalais itam defe naa ni moom da ngay ne ca nopp ba rek bul yéen tam bu ngeen wàcc, boo seetloo bu ngeen xëyee wàcce mbir yi rek, gars yi wàcce waat. Il faut que ñu nekk seen i nopp rek ci fu ne nag.
Exactement, nit ñi dañuy nekk seen nopp rek. Di tout le temps, encore une fois, d'ailleurs nit sax moo demee moo ni demee. Communication moom da ngay waxaat rek, nit ñi nañ leen waxaat rek toujours nañu dem ñàkku ji, nañu dem ñàkku ji, parce que ñàkk am actuellement kenn mënatul amatul lay damaa bëgg a def deuxième dose, aw ma deuxième dose wala aw ma première, déedéet. Actuellement Sénégal, koo gis Sénégal pour l'instant, ku wax ne vaccin amul, nañu woo. Xëy na ñun xëy na jubbanti am na ci centre boobu, mais pour l'instant Am nañu ay ak am na ay ñàkk sax ñi nga xam ne ñëw nañ fi, maa ngi leen téye fii parce que mënagul dem ci région yi. Parce que pour l'instant gaa yaa ngi ñàkk, gaa yoo nga yore ay vaccin, ñun tamit bëgguñu leen indil li nga xam ne da leen indil ay jafe-jafe.
Waaw, il faut que ñu jëfandikoo yi ñu jot a yor ba noppi.
Jot a yore ba pare. Kon nag dañ ñëw ci màggal gi lañ jógee, màggal Touba aussi, ci région de Diourbel aussi defoon nañ ko ay vaccin yu bëri pour que nit ñi, képp ki nga xam ne, xam nga nit ki mun na am jafe-jafe fu mu dëkkoon, mais su ñëwee xëy na ci màggal gi, xëy na bërëbu fajkat yi gën a jege nit ñi. Xëy na nga mun a am sa ñàkk, même soo ñàkkoo foofu, su dee da nga war a continuer ci beneen région wala beneen gox tamit. Dem aussi, loolu yëpp am na, loolu yëpp.
Dëgg la.
Defal nañ ko nit ñi pour que
Waaw, wax dëgg Yàlla, fa côté boobu moom seen jaan wàcc na ci. Mais joxe ngeen ni masque, def ngeen ay points avancés fu ci mel ni place Obélisque, dem nañ ba ca monument ba, yooyu yëpp yu baax la, nit ñi kay sama masque gi rek. Léegi est-ce que yow en tant que spécialiste yaakaaroo ni aussi lii ma gis ni ci réew mi, xëy na immunité collective bi dañ ci xaw a egg, ndax nit ñi takkatuñu masque, raxasu wunu, ñu ngi jonjoo, ñu ngi xew, waaye ba tey it nañ daa demee kër docteur, macha Allah, demeetu nii, mbaa nit ñi faf seen yaram daa faf dërkiis am immunité gi?
Waaw, mun naa wax ne que dërkiis bi moom xëy na, mais des na, des na élage, parce que encore une fois, c'est vrai que li nga wax ni enquête moo ko mun a biral. Ñu ngi préparer enquête ba xam fu mbir yi toll. Soo seetee ci vaccin rek, vaccin soo seet sénégalais yépp par exemple, ñi am benn dose rek, première dose rek, ñu ngi toll ci 13 %. Xam nga 13 % tuuti.
Bariwul.
Boo seetee complètement vacciné, mooy ñi nga xam ne am nañu ñaari dose, mooy maanaam complètement vacciné, ñu ngi toll ci 9 %. Soo seetee 9 % yi nga boole ci ñi nga xam ne immunité bi nga xam ne dañoo tas ak virus bi, yëguñu ko, et cetera. Xam nga mun nga wax ne que des na encore une fois. War na des. Kon nag nit ñi xëy na feebar bi, vague bi moo tase ak vague bi wàcc. Loolu aussi bugg ñu nax, nañu xam ne que vague bi, feebar bi.
Mais vague bi moom forcément am na lu ko wàccee, même bu dul immunité scientifique entre guillemets ni nga ko waxee, il faut ngeen def enquête, am na lu ko wàccee de, te bul wàccee boppam lu soxoree nii bu taxawee rek am na lu tax.
Exactement, lu soxoree nii noonu la. Et élage épidémie nag. Xam nga épidémie, classiquement épidémie. Noonu lay demee, épidémie day yéeg wàcc, quel que soit.
Soxoraay gi, ok.
Quel que soit soxoraay, day yéeg, mais bii nag mooy dafay vague, day yéeg wàcc, yéegaat wàcc, yéegaat wàcc. Or épidémie yi ñu xam yépp mooy que day yéeg, bu demee ba sommet, moo tax mu ñu doon discuter pic bii, kenn déggatul ñuy wax pic. Saa boo déggee pic mooy que feebar baa ngi wàcc. Moom amul lu ciy topp lu dul wàcc. Et bii day yéeg am pic, wàccaat, yéegaat am pic, wàccaat, et cetera. Donc loolu la ñu tax.
Dëgg la.
Kon nag ba tey defaat na beneen vague. Léegi nag li ñuy ñaan Yàlla mooy vague bi mu yem fii.
Amin, amin. Quatrième kay duñ ko attan nag moom, quatrième moom.
Voilà, mu am mu yem fii. Nit ñi fekk aussi ñàkku nañu. Fekk vague même su naree ñëw tamit mu bañ a mel ni bii. Rek day nekk rek muy mel ni luy fekku rek, et cetera, fekk du ni demee.
Léegi buñ ci jógee de, xam naa mooy laaj bu mujj bi laata ñu lay ba nga dellu ci activité yi, docteur Mamadou Ndiaye, mooy xanaa defarwaat gi nag, ndax sunu hôpitaux yi quand même daj nañu nag, daj nañu li ko olof di waxee. Est-ce que bu ñu ci jógee, parce que feebar yeneen yaa ngi fii, ñu ngi dem vers benn réforme boo xamante ni ñeel les hôpitaux, xam naa dina laaj defaruwaat ba ci yeesalaat sax ba ci personnel bi, jeunesse bi, recrutement yi war ak yëpp, parce que lu ko mooy mu ngoog immunité gi li ngeen dese bariwul de ci kàttan.
El Hadj, li nga wax dëgg la. Gis nga coronavirus dafa ñëw pour jàngal nit ñi lu bëri. Système bi aussi dañ ko war a revoir.
Voilà.
Même ni ñuy tabaxee hôpital actuellement. Boo tabaxee hôpital, war nga sóoraale li war a nuroo wala li war a mun a nekk CTE. Traitement des épidémies, quel que soit alpha. Parce que la guerre se prépare durant la paix. Dégg nga, parce que soo si seetee presque CTE yu CTE yëpp, amul benn bi nga xam ne hôpital presque bi nga xam ne dañ ko mooñaale woon ak CTE. CTE dañoo dab dabiwaat.
Dëgg la.
Kon nag loolu adduna aussi, parce que aussi adduna li ci nekk toogul fenn. Kon nag quel que soit alpha, da ngay sóoraale li amul. Gis nga xëy na exemple bi ci rajo neexut a wax, mais am na ay réew yi nga xam ne réew ay puissance, des puissances mondiales en matière d'armement. Am nga xam ne bàyyiwuñ ko ba léegi. Parce que dañuy wax ne que guerre mun na am.
Dëgg la.
Parce que ñooñu dañuy xalaat ne que guerre mun na am. Am gis nga lu mel ni ma joxe exemple, xëy na ma daanalee foofu. Exemple lu mel ni variole, variole amatul.
Virus bi amul, mais virus yi, xam nga naka lañ def? Dañ ko jël, virus yi desoon, ñu denc leen ci ay banque. Garde leen, pas banque yi ñuy wutee xaalis. Denc leen ne leen rab, parce que ku jekku-jekku ba génnee virus yooyu, mooy guerre bactériologique, da nga indi jéyee ci àdduna bi.
Est-ce que
Donc xam nga loolu xalaat moo ko indi.
Xanaa amul lu mën a éliminer ba faw yooyu virus?
Non, mais éliminer nañ leen ba pare, mais soo ko éliminer tamit, da nga ciy jël benn stock bu ndaw, nga garder pour ëllëg bu feebar bi amee, nga xam ne bii kat nii la anamoo woon. Xam nga loolu yëpp ci ay xalaatu ay xarañ et cetera, scientifique yi, savant yi ñoo koy def, wala nangam yore ay laboratoire et cetera. Loolu puissance yi ñoo koy def. Ñoo koy garder, mais ñeneen ñi ñoo ko garder ñoon.
Dëgg la ko mooy wul.
Mais noonu moo ni demee. Kon nag pour ñëwaat ci sa question. Dañuy war a seetaat ci suñu formation. Seetaat ci suñu structure sanitaire. Seet suñu système de santé, mun koo réadapté waat ba li nga xam ne ñu war ko. Xam nga lu mel ni oxygène. Dégg nga ñuy jooy oxygène. Te oxygène, Organisation mondiale de la santé daf ko def ci médicament essentiel. Ñun ci suñu wàllu bopp, xëy na dañ ko joxul woon gëdd bi mu war a am. Organisation mondiale de la santé da koo teg comme médicament essentiel, c'est-à-dire que médicament bi nga xam ne ci médicament yi la bokk.
Bu mënta ñàkk, bu am solo.
Ak leen war nañ ko boole ci médicament yi. Or ñu nag oxygène, soo seetee pour le commun des citoyens, oxygène da koo tere woon rek peut-être pour nooy, mais nooy bi, oxygène bi nooy dañ ko war a jël comme garab.
Mais pour ñu jàngee ci dara aussi, il faut ñu tëral déjà ay kuréel yoo xam ne loolooy doon seen liggéey. Sénégalais moom vraiment del xool rek, bu corona bi jeexee dañuy mel ni du woon ñoom. Déjà sax commencé nañu léegi. Pour que ñuy fàttaliku ngir ëllëg, il faut ñu taxawal ay structure pour loolee ngay wax, gëstu yi ñoo xam ni spécialement lii rek mooy doon seeni liggéey, di anticiper daal.
El Hadj, li nga wax dëgg la, il faut ñu continuer waat, quitte à ce que xëy na amagul, mënaguñ ci am, mais mun nañ wax sax mu ñu tëral ay programme, ni ñuy waxee ne programme de lutte contre le palu. Programme de lutte contre peut-être.
Voilà, des structures spéciales pour ça.
Wala xeetu virus bu nuru ak corona. Loolu dina tax ba ñooñu di ci yëngatu. Di ci def ay jéego.
Dëgg la.
Et cetera. Xëy na mooy tax ba nit ñi duñu fàtte feebar bi wala nangam. Ñooñu su dee dañuy def ay journée de sensibilisation, ay journée mondiale, ay lan ay leneen ak leneen, xëy na nit ñi duñ ko fàtte. Xam nga palu kenn du ko fàtte. Parce que am na tuberculose kenn du ko fàtte parce que am na programme. Donc xëy na su ñuy def loolu, ñooñu di ci def ay jéego. Am lu mu am lu tane lu bëri moom. Comme ni ma la ko waxee rek, dañoo war a tabaxaat. Xëy na ni ñuy tabaxaatee suñu système, il faut ñu boolewaat li lii xewoon.
Dëgg la.
Communication bi tamit, suñu relation avec la presse, avec la communauté, avec tout le monde, on doit revoir, et même entre les secteurs.
Oui.
Secteur amul benn secteur bu war a beru. Parce que xeex bi wane na.
Justement, ak syndicat yi sax yëpp. Waaw, syndicat kër docteur yeeg yaatal gi daal dafay baax.
Voilà, xeex bi wane na santé, éducation, tourisme, transport, ñëpp dañoo war a lëkkaloo ci mbirum santé. Donc santé, c'est le point commun pour tous. Donc exactement loolu yëpp war nañ ko xalaat comme El Hadj.
Dëgg la.
Beneen xalaat ak beneen jëfin. War nañ xalaatee ci su lii passé wala actuellement ci conclusion wala ci leçon apprise yi. Ci la El Hadj.
Incha Allah. Léegi xeex bi xanaa de yaa ngi lim bis bu ne, lan mooy stratégie nouvelle bi nga xam ni dafay jógtee ne daal na nan abrégé paatuk virus bi?
Waaw, stratégie nouvelle bi mooy xëy na ministre dinañ ko yeggee, mais déglu nañ ko démb ci njiitu réew mi, ci kilifa ci li mu wax mooy que pratiquement ñu def veille sanitaire. Veille sanitaire bi mooy que du ñu weer ngànnaay yi. Mais ñuy jël taxaw di saytu naka la ñuy anticiper ci lépp lu war a mën a xew. Ñàkk yi ñu baral ko niñ ko teggiwuñ ci benn tànk benn yoon suñu tànk. Vaccin yaa ngi ñëw. Koy xaar, plan bi ñu ngi koy nas, jéem a seet ni ñu appuyer régions yi ak districts yi et cetera, ñu mun a ñàkk comme ni nga ko waxee, di génn di créer ay centres de vaccination et cetera, sensibilisation bi di gën a law. Di surveiller ak leneen, mel ni feebar bi jógewu.
Dëgg la.
Centre de traitement yi tamit, même su dee personnel bi day demaat ci yeneen yi wala nangam, du ñu amul benn centre bu ñuy tëj. Xëy na fi nga doon appuyer par 20 personnes, mun nga wàññi ñaar ñett ñu dem appuyer feneen wala nangam.
Oui, bien sûr.
Oxygène bi ni mu doon amee, lépp daal li doon am, lépp dañ koy téye noonu, fekk dara du ñu bett. Et non dara ñëw ñuy tabaxaat. Di Di indiwaat lii, di indiwaat lépp, na tege fu mu nekkoon.
Très bien. Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, ñu lay ñaanal bëccëgu jàmm, di ko ñaanal waa kër docteur yëpp, waaye waa Sénégal yëpp.
9h moins 4 ci RFM. Ci kanam tuuti ñu ubbi ab diir antenne bi laata ñu yëkkati jotaay gi.
Ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi bés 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 seetlu naa ko. Lu ma yokk di la doole.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xaas, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaaji, maa ngi la koy delloo baax di la ndokkeel.
Jërëjëf Mbaye.
Di rafetlu waxtaan wi.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal bu baax nag.
Ñu bokk lépp.
Waaw, Yàlla na suñu borom gën a yokk xéewal yi bu baax a baax a baax.
Amiin, ñu bokk.
Di yokk kàttan geeg man-man. Alaaji, yaa ngi waxtaan tey lu am solo. Waaye tey moom danga may bàyyi ma taxaw ni tuuti rek ci suñu dëkk bi, ndax ku ne xam na ne li may wax toujours rek ci jafe-jafe yi nekk fii ci dëkk bi, rawatina manqué ndox meeg yoon yeeg yeneen bagage. Xam nga Alaaji, bu fekkee ne njiitum réew mi dañ koo fal, mu tànn ay jëwriñ jox leen ay liggéey, vraiment ñan ko jox war nañu góorgóor, rawatina ci relais yi, maanaam département bu ci nekk la fa war a dem, ña ko fa war a yóbbu di ko saytu, parce que loolu moo tax ab liggéey mën a sell, mën a ñoŋ. Parce que nit koo xam ne mi ngi mel ne man yor sama kër, joxe sama dépense, samay soxna am samay gan, wut mu doy ma joxe dépense, vraiment samay soxna war nañoo góorgóorlu ba gan ñi satisfaire leen ba li ñu bëgg ñu mën koo def. Loolu rek mooy jafe-jafe yi. Mais buñ la joxee ndombal tànk, fal la askan wi, boo defee njuñ njaaj wala nga def leen, yow yaa matadi, mais kala fal moom mat na. Il faut que ñu jël suñuy responsabilité. Dëkk bi li fi nekk, ñun ci ñun la. Dëkk bi amul jafe-jafe, réew mi amul jafe-jafe, mais population bi ñoo war a xool kenn ku ci nekk téye sa bopp, jub te jubal. Loolu moom solo. Di sant nag daasu ministre commerce, parce que Ablaye tey faaw ma nekk magu Aba. Nit ki bu la defalee lu baax da nga koy sant gërëm ko, ndax am na ñoo xam ne bis bi dañoo jàppoon ne du jag, mais dama ne kuy defar bisub jaamu, bisub jaamu doo bàyyi. Kon kuy santaas nit, téye sa poos, ku la defal da nga koy sant ba nga xam ne defal na la.
Alaaji.
Ñaar Pape Moussa.
Alaaji, gërëmal ki ngay gërëm rek te bàyyi bu léegi leen xam nga li ma leen di xelal Mbàkke mooy ngeen def Mbàkke ca kanam comme waa Touba ca kanam.
Waaw, Mbàkke ca kanam am na moom koy xanaa moom joxe gi moom moo waaye nag moom.
Xam nga état ak li ko war, kilifa yi ak li leen war, waaye nit ñi man ñu wàññi jàmbat yi daal, maanaam nañ dem rek comme Touba ca kanam rek, waaw, bu bëmax rek mu jëm ca kanam.
Wilaay, loolu moom am na solo. Loolu moom dina gën a
Lu kenn mën ñaar ak ko dàq, bu fukk jógee léegi léegi ñu repousser les limites, incha Allah.
Wallaay la, wallaay la.
Jërëjëf Mbaye.
Yàlla Yàlla fay rek sa xalaat ak sa yéene.
Amiin, ñu bokk lépp, jërëjëf.
Ok, nekk si.
88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Ah. Asalaamaaleykum.
Waaw, lii lu mu yow tamit.
Maa ngi lay siyaar balaa keneen dugg. El Hadj, kilifa dugg wax lu am solo. Nee na tey faaw ma nekk magu Aba. Maa ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi, mais El Hadj mu lay woon ni àdduna nit ñi dañoo bëgg kuy wax lu baax ak di waxal nit lu baax. Du chaque fois boo waxalee nit lu baax am na looy xaar ci moom wala déedéet. Dafa am ku def lu baax, am fu mu ko war a yóbbu, nam ko war a defee, mu def ko, nga wane ko wala fësal ko ba ki nga xam ni mënoon na ko, waroon koo def te defu ko, mu mën ko def.
Mais mbaax dafa yaatu. Seulement fii nag Sénégal, ki ñuy gërëm rek mooy kiy joxe. Kiy joxe, non, loolu laa seetlu. Aba.
El Hadj.
Aba, gërëmoo fi nit parce que daa am diine.
Sant naa.
Dégguma nga wax fi El Hadj Assane Gueye ndax dafa tolérant xëy na wala. Waaye ki jox jox yi réew mi nag, mais ñi am ñi amul ca mënunoo joxe. Bokkul ci ngërëm gi.
Mais El Hadj, bis bu Yàlla sàkk Mais El Hadj, bis bu Yàlla sàkk, ma sant, gërëm El Hadj Assane Gueye, Babacar Fall, te ci woo yuñ may woo la di ma tegaat ci yoon.
ñoonu gënunu léeg-léeg sax ci wàllu jikko. Ay kii na ma kii transfert d'argent na ma bii. Ba pare yoonu sikóor yi bi. Il faut ñu xool la nga yóbbu, la nga fi jële ak la yegg.
Waaw.
Ndax sëñ bi foog na ni lañ la jox yëpp dem na.
Waaw, ah waay yow El Hadj mi.
Aba, changé nga oto diggante màggal gi léegi mu naka nga mën a.
Oto bi avant màggal gi dafa tey egseegul. En tout cas sant naa, gërëm naa bu baax a baax a baax ki dugg léegi.
Ci principe bi ànd nañ ci.
Waaw.
Boo gisee lu baax da nga koy wax. Waaye Sénégal dama ne ñu wax ko ca dund. Kiy joxe rek la ñuy gërëm.
Ak ki def lu baax. Ak ki koy wax, bàyyi ma bàyyi la nga yeggal.
Ba ci kanam.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
Alaaji Assane.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla nangu ziar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla saay su ne wax julli juróomi su ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ah, loolu de kenn mënu ko fay. Jërëjëf, jërëjëf Sow, ñu bokk lépp.
Wax dëgg Yàlla, lii kooku noonu di wax Abba, wax dëgg Yàlla yow moo dañ lay wax gërëm toujours.
Abba dafa baax rek.
Non, baax ci baax nekkul ci dugal ci poste joxe.
Voilà yow.
Ci jëmm la.
Mu ngoog.
Ci nit ki la, ci xol la. Nit mun na baax ci xol.
Ak Jikko ak jikko.
fekk amul lu muy joxe ci nit. Xelal loo xam ne. Ak jikko. Mun la jox conseil boo xam ne conseil boobu boo ko jëfee laalo di nga gis sa bopp laalo ku la jox milliard ci doo jot loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, léegi nag man de toujours RFM moom xam nga mooy c'est la kii mooy rajo bi fi ne. Moom la Yàlla dogal, du yow du man keneen, suñu borom moo ko dogal.
Dëgg la.
Ñun waa Kolda dañuy sant RFM toujours. Mais toujours ñun duñu tayal di jàmbat suñu problème bi. Waxuma la état bi defu fi dara, état mu ngi fi def lu mu ci mën laaloo. Mais il faut ñu xam ne carrément am na lu ci des.
Waaw.
État bi tamit du Kolda moo fi nekk. Bi te tey jour dégg naa waa Kaymor di kaas, waa Sédhiou di kaas. Xam nga loolu Sénégal dafa yaatu. Donc nag toujours pour delluwaat xelu nit ñi, xam nga ne état bi mu ngi def ndax xëyu rek sotti. Nañu beral loxo yi, nañu beral liggéey bi.
Mais Omar Omar, ñi gisagul loxo état ca bokk ci réew mi, yam ak man ak yow ay droit kay.
Waaw. Waaw.
Bu nu gisagul loxo état, mën nañoo yëglu pour état xam ni feekat des na. Yow sa kër sax waaw xanaa Sa kër sax war nga mën a jox say doom kenn ki ne papa ah jotaguma, voilà.
Mën nañoo yëglu, c'est très normal yëglu. Man d'accord naa ñu yëglu.
État njaboote ñëpp kay, loolu rek la, du leneen.
Wuy ma, xam nga lu mel ni ci jàngukaay. Wala borom fajukaay.
Oui.
Ku nekk tey war nga koo am. Fi nga dëkk laa loolu moom maa ngi ñaax état bi na mu gën a beral.
Voilà, mu def ca la mën rek, waaw, mu ngoog.
Laa la wax. Vraiment loolu ak les présidents conseils départementaux ak les maires des grandes villes.
Am na solo. Surtout.
Nañu mooy bànqaasu état yi. Nañu jàppale gox goxaan yi.
Dëgg la.
Comme le professeur Moussa Baldé nekkee fii ci Fuladu laa la jàppale askan wi, jàppale jigéen ñi fii ci côté yëpp.
Dëgg la. Voilà, merci.
Wax di la gërëm, ñaan Yàlla, Yàlla fa la jàmm.
Amin Omar, jërëjëf, jërëjëf, am na solo, am na solo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Hasan.
Waaw, sëñ Ismaïla, maa ngi ziar waay.
Xaadimul Quran, maa ngi nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf.
Di ndokkeel tamit Sénégal yëpp, waaye di ndokkeel Serigne Mountakha ak suñuy Serigne yëpp rek. Masalan ni mbir mi demee, yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu xàmmee lan mooy nattu, parce que nattu moo yóbbu woon Serigne Touba fële, moo ko génne woon réew mi. Li ci Yàlla wax, nu Yàlla di nattu jullit, nu jullit di gërëmee, ba yu ci bëri daal ñu mën ko jàng. Ndax bu ko defee di wax nguur gi na déglu ñëpp, jàmbat yëpp masalan na ko déglu. Bu ko dégloo mu xam ne moom mooy bàyyu ñëpp.
Dëgg la.
Moom moo wax ne mën nañ ko jox Sénégal, mu defar Sénégal, indi émergent. Yàlla nag moo mën li mu wax yëpp masalan mu def ko. Waaye nit amul kattan, amul doole. Bu ko defee nag ustaas yi seen bopp ñoom ñu xam ne leer la leen Yàlla jox, ndénkaane Yàlla, dañu war a génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Suñu réew nag Yàlla defal ñu leer ci suñu mag ñu baax ñi, lu ñoon ñëpp ñu bàyyi ci xel. Boo gisee may xaru naan Macky Sall nañu defal université ñun daara yi ak waa ñun sénégalais yi. Gis nga dafa am lu nekk bitim réew. Billahi Alaji Hasan. Zelem Sénégal, dama bëgg Sénégal, j'aime Sénégal.
Ah, j'aime Sénégal waay.
Waaw, j'aime Sénégal, waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf, dama bëgg Sénégal. Dégg nga?
Ndeysaan, ah, am na solo.
Lépp loo xam ne mën na indi fitna, parce que am na ñoo xamante ne bi bëgguñu Alaaji Malick, bëgguñu Serigne Touba, bëgguñu kenn, te yi ci gën yee metti moo ñuy mbubboo ne dañoo njabootoo ci Alaaji Malick wala ci Serigne Touba, fekk ne dañ fa nekk yor seeni bomb, yor seeni buum di yaatalal ñenn ñi, di ñu xatal. Ku ñëw ba ci sa kër nag di la ci xatalal, di la xatalal, xatal ci sa kër, war nga xalaat boo génnee ci mbedd mi mbaa nga fekk ko matalan foofu. Macky Sall nag na xam ne miskin yi ak daara yi fekk toppatoowu leen, xolam du sedd, parce que ñu ëpp alal ci Sénégal, ëpp doole ci Sénégal, boo seetee duñu faj, duñu bana Sénégal moo leen di faj. Milliards yu ñu am ñoom dañ koy denc, amaluñu njëriñ réew mi, duñu fay courant, duñu defar hôpital, duñu defar dara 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 ci àdduna. Kon bu bëggee ndam te ñëw na ba yooli suñu dëkk yooli, moom Macky Sall dem na ci àll bi, moom tax bu liggéeyul Sénégal, man Souleymane Ly xaadimul Quran di ko jàppale ci benn côté te Yàlla tax te àndumaak moom, na duma kontaan ci moom te duma ko baal. Xam na réew mi, xam na Fatick, Xam na nu mu dundee woon, xam na pauvreté réew mi. Da ngay xool fii ci Mbuur, da nga fiy gis, xoolal ay lampe solaire, nga dem ci àll ba doo fa gis benn lampe. Loolu mairie yooyu lu ñuy tiitaroo lan la? Sénégal, Sénégal mi ngi nii, mairie baa ngi nii, ñun pauvre yi ñu génn nañu ci. Ne ñun amuñu xam-xam, ñun amuñu xel, ñun amuñu alal, mënuñu tekkiwuñu dara di ko seeral. Te bu doon xaalis kese, xam nga ne adduna bi tukki na bu yàgg.
Ok, jërëjëf sëñ bi.
Yàlla defal sutura.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yéen ak jàmm. 9h07 ci RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane, na nga def?
Ah, sëñ Diaw.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax waay.
Géey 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 géey, na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ah, encore une fois de plus rek di leen féliciter bu baax a baax a baax pour la couverture médiatique.
Merci beaucoup, El Hadj.
Que ça soit au niveau de la télévision ou bien de la rajo. Yëpp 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 suivre naa ko ba mu jeex.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Dara ump ma ci. Te bu ma ci amoon dara loo xam ne dama koy kii tamit, dama la koy wax ca suuf baa ma wax ko keneen.
Jërëjëf Diaw.
Waaye nit ki buy def lu baax ba wax dëgg ngir Yàlla ak yonent beeg mag ñu baax ñi. Bisu sëñ Touba bi ngeen taxaw ci. Ba mu leer naññ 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 naan dans tous les aspects. Dañ leen di sant bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Beneen bi liñ ciy dolli rek mooy di santaat sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax. Ndax jotoon naa ko fee wax ci réseaux sociaux yi, mu jaaraat ca, ndax sëñ bi day xam loolu xam ne xamuñu ko. Waaw, ndax li muy fa mu nekk.
Dëgg la.
Bëgg rek ñëpp góorgóorlu ci rek. Du sax président de la république ba gouvernement bi, waaye ñun ñëpp rek. Chef de famille yeeg yëpp nag ñu dugg ci bu baax a baax.
Dëgg la, ñëpp la war, ñëpp.
Beneen bi tamit ñuy muñ. Nañu muñ ndax maanaam xëy àddina xëyul xëy sotti. Ah, bu kenn defee dara comme Touba ci kanam noonu. Keneen def leneen lu mel noonu. Keneen def lu mel noonu rek.
Dëgg la.
Béy ci sa wewu tànk rek. Waaye bañ a xaar.
Loolu laa bëggoon a sërëxal ci waxtaan bi sànq ak xaas du far fi gauche wala droite, mais àddina nit tamit bu la kenn confiné ci ruq jàmbat ba nga fa màgget fa xëy màgget, da ngay jéem. Da ngay jéem.
Day tax sax nga sanax. Nga daana doo jéem dara.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay góorgóorlu ba nit fekk la ci ne la taxaw kat ma jàppale la lii. Waaw, loolu mooy am jom am lépp. Waaye àddina xëy xëy sotti, waaye lépp dana baax, nañ góorgóorlu rek. Gëm suñu bopp.
Incha Allah.
Nit ki bu gëmee boppam rek.
Dëgg la.
Lu ci bari dana lijjanti. Ñu ngi leen di
Am na solo, jërëjëf Diaw, Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi yow tamit. El Hadj Samba Diaw, Masalikul Jinaan, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci contribution yi, waaye ci li nga xamante ne mooy fidélité bi à la RFM. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Papa El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. Seen Ousseynou Fall.
Ousseynou Fall, ñu ngi lay ziar, Ousseynou.
Maa ngi lay fay bu baax.
Bisimilah.
Di nuyu suñu maam Serigne Mountaga, ñaan lay gudd fan ak wér.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Lépp lu ñu ñaan ci màggal, Yàlla ñu Yàlla defar.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Ko yëpp.
Ñin.
Ñu ñoo bokk Sénégal, ñu ñoo war a ñaanal Sénégal, Sénégal réew mi nekk jàmm. Jàmm ak salaam la ñu xam.
Dëgg la.
Incha Allah loolu moo fi mën a nekk.
Dëgg la.
Di ñaan nguur gi vraiment, surtout toujours man li ma wax, surtout wàllu Fuladu. Papa El Hadj Assane, Fuladu, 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 Fuladu tampi. Comme li ñuy wax Fuladu tampi. Surtout si wàllu béykat yi. Nañu jàppale béykat yi.
Oui.
Nañu jàppale béykat yi te Yàlla tax. Ak village yi courant bi dafa des. Yoon yi motul. Nañu jàppale. Vraiment ñu delloo la ñu joolu.
Am na solo, ok, jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14 RFM, rajo Futurs Médias. Abdou Thiam moo ne ci technique bi, Maysa ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu lay nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf waay.
Di nuyu waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñu di àdduna si wàllu ñun fii suñu village dafa am xaw a am problème réseau. Ñu koy joytu pour ñu jàppale ñu ndax RFM presque ñëpp ñoo si bàyyi xel.
Réseau lan la ngeen manqué ci?
Téléphonique.
Téléphone yi, waaw.
Waaw, téléphone yi.
Village bi nu mu tudd?
Mu ngi tudd Medina Bamgol.
Nekk fan?
Si commune bu Afé Jolof, si département bu Linguère.
Afé Jolof ca Linguère, ok, Medina Bangol.
Waaw, Medina Bamgol, ndaxte fii presque village yi, zone bi nekkee suñu zone bi fii yëpp presque amuñu réseau.
Ah, loolu kon gars yi war nañ cee taxaw ah.
Waaw, ndaxte muy Bamgol fii, muy Tirgil, Dalle, Deppere, Jiide, Ñukki, Sange, Baro, Sange Guumel, presque zone yi nekk fii, village yi nekk fii yëpp, yor fii yëpp, benn foofu si ñëw pour wuyu fa téléphone day jafe trop.
Du yomb, dëgg la, dëgg la.
Te gars yi dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax.
Incha Allah, xam naa kilifa yaa ngi ciy bàyyi xel.
Waaw, nañu si jàppale bu baax a baax a baax. Beneen bi nag day gàtt, mooy kañ la Jolof di am RFM?
Jolof.
Boobu moom yow yaa ko moom.
Ah, damay wëlbati ko rek daal di koy lancé Birane Ndour, moom tam xëy na mu lancé ko Youssou Ndour. Jërëjëf.
Ndaxte fii Assane, ñun rajo communautaire ñoo tax ñu leen di mën a am, ndax yaa wax dëgg Yàlla nag, bu journal jotee commune yi nekk yëpp dañu seen.
Kon bu Louga bi daal daa xaw a gàtt, du yegg si.
Woo, boobu du xaaj a ñëw fii sax.
Ah, ñu wut antenne rek teg ko ca, dañ koy teg ca kër Ali Saleh ca Daara wala kër Ali Nguy Ndiaye ca Linguère. Ñoom ñaari jolof jolof yooyu. Ñu jot ñu mu mat.
Daal xam naa boobaa de waa Jolof dañu ko am moom.
Incha Allah dina mat, antenne yëpp dina ñëw incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm ñëpp. Di leen ñaanal jàmm. Ñu jël dernier auditeur, ñu ziar bu baax Sidaat Thioune. Sidaat.
Salaamaaleykum.
Sidaat, xanaa congé moo neex muy woote en direct nii ah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Alhaji Assane Gueye.
Yow la.
Ci de Bara Fall lañ ko wax, taximan.
Ah, sëñ Baara, ñu ngi lay ziar waay.
Am fierté lool ak mbégte ci wax ak yow suba teel bi.
Ah, jërëjëf Fall.
Wax dëgg Yàlla, say kàddu moom mi ngi ñu ngi ciy jànge lu bëree bëri.
Ah, sant Yàlla.
Am nag lenn njàmbat lu may andi loo xam ne xam naa yëg nga ko sax. Muy suñu tëli yéen ca Baba Garage.
Baba Garage, waaw, loolu day.
Touba Toul.
Jàmbat nañ ko ba sonn.
Pambay, Ngaay Mexe. Alaaji Assane, suñu tëli yooyu sonn nañ ci trop de, te 52 villages ñoo ne ci commune boobu. Muy doléance yu yàgg a yàgg a yàgg, président bu fi mës a ñëw diglu ko.
Dëgg la.
Macky Sall mii nag moom, li mu def kenn mësu ko faa def, mooy koo xam te élection yi jub si. Daa andi ay machine am teg foofu. Wax ci télé bi yëpp ni dañ koy defar, ba élection yi jàll ñu jëlaat machine yëpp yóbbu. Muy lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Mois bii nag lañ wax ni octobre bii la ministre bi waxoon ne dinañ ko ci commencé. Waaye man jàpp man dinañ ko ci tàmbali. Ndax bu ma déggee maire Baba Garage, ci projet yi nga xam ne président andi na ko. Nee nañ dañoo formé 52 personnes yoo xam ne dañuy sakk tali bu xonk bi. Xam nga loolu xel nangu ko. Ñuy lancé autorité yi daal, bu fekkee ñu ngi ñuy digg ñu dimbali suñu tali bi, Alaaji Assane. Ñun ñoo capital bi mat nu 100 kilomètres. Te ñu ngi inauguré ay tali fu ne. Te suñu tali boobu xam nga ni depuis 1939 la ko fa colon yi defoon.
Ah, yàgg na.
Muy doléance yi yàgg a yàgg a yàgg. Ñi feebar sonn nañ, bala la jooy jàpp sa jabar toll ab diggante nga war ko yóbbu hôpital foofu.
Dëgg la, métti Dëgg la.
Loolu la ñuy def. Waaye président dimbali leen ñu ci doléance yi yàgg na trop.
Jërëjëf Fall.
Mbo gox xale yi ne ci commune boobu nag taxaw nañ temm temm ci ne élection yi ñëw moom, bu soobee Yàlla. Benn bureau duñ ko taxawal ci commune boobu moom tant que defarul ñu suñu tali yi. Loolu moom na ko ñëpp xam moom.
Waa kay, jërëjëf sëñ Baara, jërëjëf. Ñu am yaakaar kilifa yi dégg ko. Baba Garage ak la ko wër, Nganda ak yeneen, ñoom yàgg nañu di tawat ay yoon yu yàqu yaxet ca yàgg na lool. Kon buñ leen ca taxawoo ñu jël. Jërëjëf Abdou, ñu daal di yëkkati jotaay gi ndax njaay me commercial gi ginnaaw si di ngeen am dëggantaan ak toute l'équipe incha Allah. Mamadou Mouhamed Ndiaye, Mamadou Ndoye Bane, passe partout ak Abba mooy ñëwaat moom Abba ginnaaw si dëggantaan midi le.